Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi à travers Albourakh TV Events. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baal ak te di leen baalu ak. Ayca, ni ma koy defee chaque année rek, noonu laa ko defaatee, ñëw seet si ndaanaan champion muy Wuli Wuliwaat ndogu mbër. Yaakaar naa ne miin ngeen ko si seen kanamu écran, yéen ak Pël bu rafet. Waaye nag tey li ñuy waxtaan ak Wuli mooy ci combat yi nga xamante ne moo fi taxaw, circonstances yi ñu taxawee, muy diggante Pikine, coow li bëri, Modou Lo, astafur, Modou Lo, waaw, Ama Baldé, Boy Niang, Ama Baldé, coow loolu jeex, coow loolu dikkaat. Ci ni mu dikkaatee mooy rëg-rëg lañ jëlaat, bokk même adversaire, muy Ama Baldé ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang. Coow li bëri bi coow li bëree nag, ñii ne Pikine tas na, ñii ne Pikine tasul. Ayca, am ñu jël, am ñu ne Siteu ak Modou Lo du combat, gars yi ne pourquoi pas du combat. Mais nag dañoo seeti tamit Wulli, mu toogee toogaayu mbër, mais tamit mu toogee toogaayu amateur. Moom it dinañu wax xalaatam, combat la wala du combat. Ndax nag ku kuñ tegal roi des arènes, wax dëgg neex Yàlla, da nga koy jël, ndax jamono ji ku nekk bëgg a ba rek ki nga xamante ne mooy roi des arènes, ndax li tax gars yi di xëccoo mooy couronne bi, te moom la yor. Tey kuñ ko tegal, wax dëgg neex Yàlla nag, moom ngay jël. Léegi nag Wulli mooy ñëw wax ci loolu noonu, faram fàccee wax ji. Am na détail yoo xamante tamit moom it war na ko mën a wax ak li nga xamante ne mooy xalaatam. Moom it mu wax ci combat am bi mu jëm diggante moom ak Boucher Ketchup. Wulli, maa ngi lay nuyu, la ziar.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Bu rafet, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di sant ñi nga àndal, Lamine Samba numéro 2, sama rakk la, maa ngi ko sant bu baax. Mouhamadou Lamine Samba numéro 2. Di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak ci weeru koor bi. Di sama boy dal lenam de, ma gis ma booy dama bay tiital, waaye kii mooy Sisa Poro ah bu rek. Léegi bëgg ngeen waa Thiès nag, saf ngeen saf Thiès léegi, booy bu fere rek Thiès doon naa koo fekk képp rek.
Landing la, joolaa la.
Ah, kon Abra am na pël, am na joolaa, am na séeréer. Waaw, di nuyu ñëpp. Landing, maa lay nuyu, di nuyu nag Sidi Bara Samb, nga xam ne tey lépp lu nu fi lekk mbaa nu naan ko fi ba mooy original bi, Sidi Bara Samb mi moo ko def. Sidi, maa ngi lay sant di la gërëm, muy sama xarit. Xam nga man Yàlla dafa ma bëri ay nit ñu bari. Sidi nag nekk promoteur immobilier bu mag a mag a mag a mag, di jaay terrain yu wóor, terrain yu baax, terrain yoo xam ne amul benn litige. Ku bëgg terrain boo nee si nga am na fa terrassement boo xam ne vraiment terrassement bu am solo la. De nekk na ab njàmbur njàmbur. Sidi, maa ngi lay sant di la gërëm. Ndogu li bari na, ndogu li neex na, macha Allah, to reer baa ngi ñëw. Kon Sidi, maa ngi lay sant di la gërëm, Sidi Bara Samb, di nuyu say soxna yëpp ak sa njaboot, maa ngi di sant di leen gërëm.
Ayca, loo wax si Albourakh, kër gi, kër gaa ngi?
Fii sama kër la. Ma ne télé yéppal bu ca TFM laa wax, fii mooy sama télé. Ragal féete day xañ a war sëkk si site yëpp nag, samay site lañu, waaye bii moom mooy sama yëf, parce que ñi ko fi ubbi, Baye Ndiaye, danoo yàgg pël. Maa leen xam depuis 2002, muy Aziz, muy Baye Aziz ak Baye, ku ne tal na otoom ñëw ba Réfane. Waaw, xamante nañu bu yàgg, ñuy nekk ay xele. Baye Ndiaye mi am naa benn combat boo xam ne 2004 5 moo taal oto yóbbu ma, Yàlla may ma ndam. Yow it dama lay sant chaque su ma wax la ko pël. Xam nga tey Alburax pël ayo gaaf. Am na jigéen ñoo xam ne bu nu sëysee ci kër, kër gi day bekkoor de, damay gaaf di. Waaye yow, macha Allah, am na xanaa ma ne bëgg seen ñu naan jabar da nga koy seetlu, loolu la. Xanaa ma ne bàyyi dafa am galaaj de, bàyyi xool, bàyyi dofut. Ku ñëw ci teleem bii Xool na la baatin ba ñu ne ko demal. Xam maanaam bàyyi dafa garaaw. Jigéen la jëkk a ànd ci télé bi, njig jigéen la. Jigéen la fa jëkk a àndi parce que jigéen day naatal. Waaye du ñëpp de. Yow ci nga bokk. Kon Albourakh Events TV vraiment yal na Yàlla yokk ko. Lamine Samba mi daa am war sa bàyyi bàyyi tey bàyyi jaay.
Wax na ba bopp.
Bàyyi feex na booy ñëpp a xew nañu léegi. Vraiment. Vraiment di kontaan aussi ci ni ma jëkk a ubbee ndoggu li. Est-ce que xam nga ne ma wax la ko leen. Seen TV bi ñu jëkkee ubbi def grand combat, man ak Diène Kairé maa ko ubbi, barke Mohamed. Lutte TV gii, Lutte TV, seen affiche maa ko ubbi. Liiru Jaan, Adama Diouf, ñun lañu fa jëkk a jël seen affiche. Kon ndoggu mbër comme maa ko ubbi, yal na yokku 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 bu Albourakh am 1 million d'abonnés. Ba pare ma wax leen ko, lii du site, c'est une télévision. Balaa ngeen koo xam, la 5 mai na ngeen ñëw arène nationale, di ngeen gis matériel yi ñu andi. Maaw Cissé keroog dafa ma ne wuli dem naa Albourakh, dugg naa ci récit bi, matériel la ma fa gis, am na sax télévision yu ko amul.
Jërëjëf. Ayca, léegi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy combat yi fi taxaw. Maa la koy wax ci biir wax, muy Pikine. Solal defal lu la neex, muy biir Pikine. Gars yi ne coow li bëri na, ñii ne Pikine tas na, ñii ne Pikine tasul, muy diggante Ama Baldé ak Boy Niang. Seeni biir wax, communication avant dara di xew, Boy Niang nee na day bëre aal Ama bëre wala Ama bëre jox ko, dañuy bokk ay adversaire. Mais nag ci bokk adversaire yi, ndax ci circonstances yi ñu koy jëlee ci lañ koy bokkee wala ndax booy xool Modou moo duggoon biir Pikine jël Ama, ëlbatiku ñee jël ko, muy waa kër Boy Niang, coow li bëri. Ñu ñëw defaat même chose, coow li bëri ba ku ci mel ni Boucher Ketchup génn na wax ci, mais ñoom ci boppam am na ñu jot a génn contesté, gat sa gat sa tamit génn na fa. Naka ngay jàngatee li xew biir Pikine?
Ci Boucher laay jëkke, na réglé te yem géejawaay.
Te xam ne daa am combat.
Te xam ne ci combat la nekk, am na lu ko doy sikk. Yaatal gémmiñ di waxtu am mbër bu toll ni man war naa régler. Moom laay jëkke, Boucher Ketchup ak Fadam dama tuuti tuuti. Géej waaye gën jëkk a tas. Géej nanu dëggante géej waaye Ketchup buy jaay saytaane na ma moytu. Reyee gémmiñ. Moom dégg naa mu naan Ama Baldé ak Boy Niang na war a bëre. Lac de Guiers rek Balla Gaye nañu bëre. Géej waaye jëkk a tas. Lac de Guiers ak Balla Gaye, Lac de Guiers ak Balla Gaye jubóowuñu.
Loolu yaa ko sañ a wax.
Lac de Guiers ak Balla Gaye bu nu bëree, Ama Baldé ak Boy Niang nañu bëre. Ketchup na bi rek marle.
Mu jeex.
Mu jeex. Mais Pikine li fi am pël.
Pikine tas na wala tasul?
Non, tas na, gën a tas na wesar. Xam la moo tax? Waaw, wesar. Parce que nag bu caaxaan jeexee, ma mat sama weer yi, Pikine li fa am kenn rafetlu ko.
Muy lan?
Mosta gaaw am ci làmb, mooy que Ama Baldé ak Boy Niang di bokk adversaire. Mais nag lépp mu ngi jëkke ci Modou Lo. Man bu ma doon Boy Niang, Cheikh Niang ngi wax rek de.
Boo doon Boy Niang ba pare balaa
Su ma doon Boy Niang, bi Ama Baldé amee combat ak Modou Lo pël, mu nekk combat bu miti, combat 5 ans, comprendre nga? Ama Baldé blessé. Su ma doon Boy Niang, bu nu ma joxee Modou Lo, barke Mouhamed, même bu ma fayee milliard, man leen déedéet, na bi rek Ama Baldé ba noppi. Foofu la jëkkër ñaawe. Man du ma dem sama lay. Man bi Boy Niang jëlee Modou Lo, ñi jëkk gën ne rafetlu ma ko, man ci laa bokk. To fa laa taxaw. Parce que vraiment maanaam dafa rafetul ci mbër. Modou Lo war a bi rek Ama Baldé, Ama Baldé blessure, nekk ci blessure, nekk ci ay jafe-jafe. Yow nga bërek Tapha Tine, bërek Balla Gaye daan ko, walbatiku jël Modou Lo, Fekk Ama Baldé jël na ko. Loolu moom pël bu yóbboo nañu ma saaga, nañu ma wax lu ne, mais vraiment foofu laa ko jëkk ta rafetloo.
Rafetlu. Kon liñ defaat nii, Ama ñëw jël moom it même adversaire, da ngay jàpp ne dóor fayu la wala ngay jàpp ne lañ lan ngay jàppee loolu?
Ama it lii mu def rafetlu ma ko.
Ah, dóor fayu lañ wax de.
Mais door fay kon moom itam.
Wala nit da ngay baale.
De baale. Ama Baldé lii mu def, mais nag attention, Reug Reug bu ko Boy Niang daane moom Ama Baldé dootu neex, dootu Ama Baldé daa am combat.
Ñoom ñëpp am ko.
Ama Baldé bu daane Gris Bordeaux.
Wërsëgu Reug Reug lay doon rek.
Boy Niang daan Reug Reug, combat la. Bu Ama Baldé daane Gris Bordeaux, Reug Reug daan Boy Niang, ah, c'est un très très grand combat. Mais di wax ne leen Pikine nanu juboo nekk ci benn. Gis nga lii bu nu ko baaxul ñoom ñaar ñëpp ba pare Ketchup ak mën a soob mu naan benn victoire ci am.
Xalaatam rek la wax.
Xalaatam la am, dama la ne.
Léegi Pikine lan moo leen di suudewaat lan?
Non, wax dëggu si Yàlla, Pikine du gaaw a suude waat pël. Pikine non, Pikine lii ma fa gis nii du gaaw a suude, parce que déglu naa Ama Baldé, astafurlah, déglu naa Pata Balde, déglu naa Jules Balde, déglu naa Bourkhane Wade, déglu naa Cheikh Niang, mais ñoom ñëpp ku ne ci sa camp mer nga. Mais nag Boy Niang bu mu mer parce que moo ko jëkkee. Boy Niang bu waa këram mer parce que moo ko jëkkee. Te ba ñu ko joxee Modou Lo mu jël ko, vraiment Ama Baldé gën na ne na dem bëre, mais vraiment wax na ko ni ndax jantamen la, mais neexu ko. Non, non, ni ma dëgg loolu moom ku nu ko defoon du la neex. Dangay imaginer rek bi Lac de Guiers bëre ak Siteu ba pare, Siteu taxaw rek ne Balla Gaye woo na ma, mais Lac de Guiers dafa mer. Def ba Balla Gaye gën doog a leeral. Noonu lay demee parce que ñaari kuy bu nu bëkkee mbarka fii ren làmba gën làmba gën làmb jaxasoo, ñoom mbër yi ànduñu 100% daal. Bawol la fi am, Pikine jaxasoo na, Géejawaay jaxasoo na, nanu rabaajoo Géejawaay nag laa gën a bëgg mu jaxasoo ba ñun ñu fekk leen far yokk ko waaw.
Ayca, gars yi ne Modou Lo ak Siteu, ñii ne combat la, ñii ne du combat, ñii ne Modou tapet la. Mais nag comme ni ma koy waxee rek, couronne bi moom koo ko tegal mu jël ko, wax dëgg neex Yàlla. Léegi lan ngay wax ci côté boobu noonu, combat la wala du combat diggante Siteu ak Modou?
Siteu ak Modou aussi rafetlu wu ma, man dëgg rek laay wax. Ku mu neex nag nga wax ma lu ma neex, saaga ma, ku ma ci tooñ ma dóor la, ku ma saaga nag garaaw baal na la. Mais Siteu ak Modou Lo combat la, mais ni mu taxawee rafetlu ma ko.
Ci ban côté?
Le promoteur.
Ok.
Maa ngi gis yenn saa ñu xas Maxi wala Siteu. Maxi deful dara, Siteu deful dara.
Ku def dara?
Promoteur bi, le promoteur bi taxawal combat bi moom mooy moo def lépp, parce que xam nga la Paul ne wax dëgg, Aziz ba safara asa tëggul dara moom itam. Baye Ndiaye mënta woo Maxi, woo ministère Gris, woo ministère Ama Baldé, ku ne mu jox la avance, woo Maxi. Man Maxi ma ne en personne Siteu, Maxi sama ministère si Siteu moo ma ne dama nga signé contrat bi. Maxi ma ko wax. Maxi dem na bu Assis Baye Ndiaye bin ko bi la seg avance bi ba nu juboo, man xam naa lu ñu juboo woon. Maxi ne foofu lañ ma wooyee ne ma buy signé, mais loolu mooy yàqalante. Kon promoteur bi woo na mbër bi ne ko kaay ma jox li to xam naa ne promoteur bi dafa gis ñuy def direct, mu woo mbër bi ne ko kaay ma jox la Modou Lo. Mbër bi deful dara. Pël man mii tey bu ma ba bëgg na am këcëb ñoo ma ne ma kaay bëre ak Modou Lo, ah.
Da ngay dem kay.
Modou Lo ay bëre.
Waa nit du lekk lu du wërsëgam.
Loolu laa bëgg a.
Wërsëg du moromu jàmbaar.
Promoteur yi nañu bari yàqalante bi. Te barke Sëriñ Bamba bu ko Aziz defoon wala Jamaïcain wala keneen nga dégg coow li yokku.
Baye Aziz tëggatul Baye.
Damaa juum, Baye Aziz, Aziz te xam bayre bi yëpp moom dafa bari bayre.
Waaw, Baye.
Baye Ndiaye Arburaax kon. Arburaax damaa juum. Bu ko Arburaax defoon nga dégg coow li, day jaay xaalis. Dañuy jaay, dafa am xaalis. Te tey ñu ngi leen ko def, kenn waxul. Moonte bi Jamaïcain amee problème makan, ñu bari ñu naan ñu nekk ci ginnaaw. Ñooy jaay, mais to Jamaïcain dafa amoon ay contrat yu leer. Mais boobu ku ne ngi naan ñoom ay seen ci ginnaaw ñooy koy jaay doole, to ñu def ko Aziz lu ko gën a pire, kenn waxul.
Te Jamaïcain da dul booyu kenn sax.
Jamaïcain makkan sama waay la, mais Jamaïcain contrat yu leer la yoroon.
Te daa mën a jooy dëjam sax.
Oui, fekk ma ci Aziz yor ay contrat yu leer, dikk ne Aziz lii la, mais Aziz bu dee nit ku baax da koy jàppale.
Waaw, nit ku nekk ñaan nga Yàlla nit ku baax nekk sa ginnaaw.
To sponsor am la. Oui, mais imaginer fan yooyu problème Jamaïcain makkan, makkan c'est mon frère. Tudde naa
Papam doom tuddee.
Tudde yaayam doom. Musuma tegal ko baadi. Loolu jaadu na. Ay dama ko wax dëgg.
Waaw, yaa ngi bëre.
Maa ngi bëre di am xaalis. Te tudde naa yaay makkan doom, tudde baayam doom. Mbir yi mu jox ay millions maa ma gën a yi, waaye ndok ñu ngi ma koy jox te joxuma ko. Luy problème bi?
Amul benn problème.
Léegi Gaston sama père, yal na ko Yàlla yëkkati. Bi muy tëgg day Gaston bi muy tëgg saa yu tëggee tëggal ma. Kii yal na weer.
Amiin. Bi ngay bëre ak Alliance nga ne kenn jàppale wala.
Ar bu raax day wax dëggu si Yàlla, Baye Ndiaye maa ngi koy sant di ko sama ko ay ba kenn jàppale wu ma, ama ci dërëm. Mais damaa wax ne na promoteur yi nanu bàyyi tëggante bët bi ak yàqalante bi.
Ah, est-ce que tamit amul ñu nekk ci suuf? Xam nga lees waxul.
Mais ñi ne ci suuf ñoo parce que gis nga barke sëriñ ñi ne ci suuf joxewuñu avance te barke Yàlla ne ba bëri yi ñoo ci dee. Man fekk naa moo tax Baye Ndiaye, fekk naa Baye Ndiaye benn mbër woo ko ne ko promoteur diw ak may jox combat. Mais xam nga promoteur mbër boobu lu ma wax promoteur bi, Baye fay na ma nangam te Baye fay ko dara. Promoteur bi yokkal mbër bi. Mbër yee ngi am xaalis bu bari léegi ci promoteur dof yi ak ñeneen di wax ne wool ki jox ko combat. Lam du yàqalante pël. Lam du bu ko Aziz defoon nii laa ko waxee.
Baye Ndiaye ci
Way Aziz bayre bi ma Aziz mi moom lu ma Aziz moom dama liggéey di Arburaax bu ko defoon noonu laa koy waxee. Mais le promoteur bi tëgg Siteu ak Modou Lo, li mu def man rafetlu ma ko, man wuli maa ko wax. La moo tax Modou Lo jox ko Tapha Tine.
Waaw, gars yi de nee nañ mooy combat jànk.
Comment bi mais imaginer non, gars yi dañu ci war a wax. Imaginer Siteu jubóog ak Baye mag si ñëw di jël si avance, ñu woo ko fa ne ko buy signé. Loolu dafa garaaw. Tegu ci ay fan ñu ne Siteu ak Modou Lo taxaw na. Te déggoo benn kenn ku taxaw ci lam ne rafetul.
Siteu kay lañ jox toor.
Siteu deful dara. Siteu, on n'a rien fait.
Il n'a rien fait.
Il n'a rien fait. Max, il n'a rien fait. Le promoteur il a fait. Parce que il appelle le lutteur.
Est-ce que du guerre promoteur yi?
Guerre bi nag, xam nga guerre yomb na, mais guerre bi promoteur yi dafa ciy dee. Promoteur yu yow fi xam nga man lam dama ci yàgg.
Am na ñu naan, xam nga Aziz mu ngi doon leeral. Am na ñu naan waaw moom waxutoo da dañ ay kilifam dañ koo tere làmb xaw ma, mais tere làmb teewul sa rakk buy tëgg da nga koy doole, da ngay nekk ci ginnaaw, ndax ku ne xam na ne bàyyi kersa gee bëri, amaana li muy bëgg wax bu toogee du ko mën a wax. Bàyyi Aziz li muy mën a étaler, Aziz du ko bàyyi du ko mën, looloo tax mu taxaw day leeral, foog mu leeral défendre rakkam.
Non, bàyyi mënul wax.
Waaw.
Man Alburax jox na ma combat ma këcëb, gisuma Aziz, waxaale wunu, joxuma dërëm.
Waaw, bàyyi nga waxal.
Kon tegul bàyyi laa waxal ba bi may jox avance daal, bi may jox avance woo na Aziz ne ko maa ngi jox wulli ak këcëb avance. Aziz ne ko waaw, combat bu neex la. Arburi man damay wax ay seede, Arburi bi mu rek kéwél ñoo ko taxawal Arburaax fekk fa Aziz.
Combat yi taxaw yépp fekk fa Aziz. Mais nag man de xam naa ne Aziz tegul. Baye mooy man. Baye mooy joxe seg, mooy joxe avance. Bëri ñu taxaw yépp, Baye moo leen di jox xaalis, moo leen di jox avance. Mais Aziz aussi am na droit rakkam di tëgg mu koy jàppale.
Plein droit.
Aziz.
Mbokk ndey koy jur.
Mais Aziz, combat bi, combat Baye Ndiaye bi ca guddi ga, maa ngi stade, dafa jaar rek ñibbi. Ahmed Sep Tapha Tine, Aziz dafa jaar ñibbi, bàyyi fa nekkoon di organiser gaayam yi ba setee ci kaw la toog.
Ayca, jërëjëf. Ñu ñëw si sa combat ak Boucher Ketchup. Combat bi yàqu woon bii, ndax dina antu wala dafay yàqu? Jàpp nga ne combat bi Boucher yor na eeru kuy ñëw bëri si ak ki nga xamante ne mooy Wulli le 5 mai, incha Allah?
Dina bëre, non, le 30 juin la. Dina bëre.
Ah, le 30 ngeen jëm.
Waaw, dina bëre, mais bëre ñàkk pexe to dama ko nar a daan. Ndeysaan, xam nga keroog signature bi dama ko numéro sama bopp.
Boucher Balla ñooy bokk bés.
Non, non, bala du rawante, dama koy daan la 30.
Lu tax mënoo leen bëre la 5, bëre la bëre?
La 5 dafa fees, la 5 fees na. Di dañuy bëre la 30 juin. Mag Këcëb, maa ngi koy nuyu, nit ku baax la, mais woon na
Mais lu tax ngeen ñëw? Ah, yéen da ngeen a ñëwoon renforcer, wane ne bokk ngeen ci bis bi, mais la 5 moom bokk leen ci, fàtte naa.
Danoo ñëwoon pour renforcer ak it di sant Baye.
Nit ñi xam ne combat bi
Di sant Baye, dafa ma defal loo xam ne Këcëb aussi dafa gën wax lii. Man promoteur mosuma koo defal, wax naa ko léegi. Makkan tuddee naa baayam, tuddee yaayam doom, mosuma ko defal. Mooy Aziz astafurlah, mooy Aziz moom.
Waaye lépp benn la.
Baye dafa maa joxoon avance bu mat sëkk ci combat Këcëb, jox Këcëb avance bi ko bi yàqoo. Baye daf ma waat ne ma avance ba may naa la ko.
Fayaat la beneen.
Joxaat ma beneen avance bu bees, joxaat ko Këcëb, nañ dig leen bëre. Loolu il faut nu wax ko, di ko saluer. Barke Serigne Saliou mi ñu ma sa sama turandoo, Këcëb maa ko mën.
Yaa ko
Fuuf buuse.
Mais neen da lay dóor nga daanu.
Bi laay waxu dëgg. Pël Sa Thiès, man ki may door ma daanu day taxaw ñimee xeex ak man.
Te moom ñemewul jiixal.
Non, Këcëb moom ma doon daanu, man na ma daan nag, xëj na laa wax, mais 90% yi maa ko mën, parce que bak dem signature bi ñëw naa ñimeel ko sama bopp ba mu ñime ma, mais bu ma toogaatee un mois, 2 mois, bu ma gisee du ma xamee. Maa Këcëb, est-ce que am na Këcëb bëgguma mu daan ma di bëgg Sëñ Tuubaa Mbàkke. Këcëb bu ma ko daanee mën naa bay lam, parce que victoire boobu mën naa ko feete 10 ans.
Ah.
Maa ko annoncé. Bu ma daanee naqar bi mën naa am moom 10 ans.
Dajjil original.
Asalaamaaleykum Sénégal, dama leen di présenter boisson bi nga xam ne mooy boisson bi bees tax ci réew mi, original la ñu koy woowee, nekk boisson boo xam ne moo gën a neex ci boisson yi fi am. Est-ce que xam ne pël ndekk boisson bi moo gën a yomb yeneen boisson yi? Ndoukoumane groupe ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Lii mooy original, maa ngi naan orange. Boisson bi du chinois de.
Déedéet, ci réew mi lañ ko defaree.
Déedéet, importé la, naar yi, Arabie Saoudi.
Ma foog naari la indi fii.
Boo demee Makka yii ngay naan Makka ni.
Ma foog naari la indi fii, indiw leen.
Non, boisson bi naar yi ñoo koy defaree Arabie Saoudi.
Ah, indeegul naari.
Naar yi de sama comment ki yëpp leen di andi.
Ah, d'accord.
Mais boisson bi, yeneen boisson yi ñuy naan fii, xam nga fa nga defaree siin siin waaye barke say tuwa ku naan seen boisson bu sa biir mitee yaa ko ku ne gis nga ku moy tuul yi yeneen boisson yi sa biir du jóg ci miti. Ku moy tuul yeneen boisson yi doo jóg ci feebar. Waaye original.
Ba pare dafa naturel.
Ba doo fot te ngaa réglé.
Original danga koy naan muy mu mel ni yaa ngi lekk orange pire.
Dafa naturel.
Dama ne boo demee ma Makka yi ngay naan, Arabie Saoudite bi ngay naan.
Fépp.
Di nuyu nag Adja.
Adja bari maana.
Mu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Original.
Jërëjëf ayca, jërëjëf. Boobooy jus original bi, macha Allah, mu nekk loo xam ne dafa naturel.
Jël ma original.
Mooy ki nga xamante ne mooy As Ndukumaan moo ko dugal ci réew mi. Boisson bi day manqué nag ba nekk en rupture, c'est parce que dafa neex.
Ku ndogu naanam ma original doo xiifaat. Koor gi yéen ñëpp dem leen jëndi original. Man wulli maa leen di lancer appel solennellement, bu leen naati beneen boisson bu dul original.
Jërëjëf wulli.
Kanit yii fi nekk dafa bari suukar. Xool boisson bi, suukar si yem na te moo gën a yomb yeneen boisson yi. Moo tax Ndoukoumane Group danoo maanaam bi moo gën a baax. Ñu xam ne ci emploi des seen bi la ñuy dimbali njaboot gi, nu def ko prix bu yomb, prix bu abordable, original.
Te doo ko naan di xër nit ñi. Ayca, jërëjëf wulli, jërëjëf, ñu jaajëfal la, kontaanee la. Ñu bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events, nga tàggatoo. Ayca, joxe rendez-vous le 30 incha Allah si sa diggante ak Boucher Ketchup. Mais li ma ci jaaxal, nee na da lay dóor nga daanu.
Maag Ketchup, barke Sëñ Saliou, ñi mën naa teg sama reliquat yëpp yëpp. Ku daan jël ko. Ketchup, dama bëgg nu teg sunu reliquat yëpp jox ko bàyyi mu teel nanu bàyyi yóbbul CNC ku ne 100 000 francs.
100 000 francs kese?
Non, waaw, pour reliquat CNC.
Ah, pour lu leen di dagg ci géew.
Waaw, nanu bàyyi yóbbul ku ne 100 000 CNC, li des lépp bàyyi teel ñu ko, ku daan jël yëpp.
Jël. Fooy tëjee Balla Gaye Tapha Tine?
Balla Gaye ak Tapha Tine, Tapha Tine maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla defal ndam. Di nuyu aussi Ama bu Saameer, dofu Ama. Double dof xale bu baax la. Double dof vraiment, ñun waa Bawol ñëpp a war a abonné ci paasam bi, TikTokam bi, pour mu am 1 million d'abonnés, parce que tiktokeur yii fi wax lam yëpp, Double dafa leen mën. Ba pare booy bu yaru la, bëgg Bawol. Nit da ngay fier de Bawol.
Du dugal lu ñaaw,
du dugal lu ñaaw. Yow la bëgg yaay yaayam. Double dof daal vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ku bëgg Bawol la, ku bëgg mbëri Bawol yi la. Double dof sama rak ji, maa lay sant di la gërëm di wax ne.
Léegi Tapha Tine Balla laa bëgg nga waxal ma ci benn une minute.
Tapha Tine ak Balla Gaye, li ma ciy wax mooy di lancer appel ñëpp nanu jàppale Tapha Tine, mu duma ko ba mu tedd, daan ko.
Ah, loolu dina yomb.
Moo Géejawaay gën a tas di mu gën a tas Géejawaay. Tapha Tine na tas Géejawaay rasar. Ketchup bari na wax te Géejawaay moo gën a tas. Na bay Pikine dëkku jàmbur boobu. Booy ñaa Ama Baldé nanu góorgóorlu de.
Ndax lan?
Rek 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 mi ñu jël ay bu leen daane ñoom ñëpp fu ñu jëm. Kon Pikine gën a tas. Di lancer appel promoteur yëpp, nanu nekk benn pël, nanu juboo. Wax bu ñaaw ak yàqante bi daay jaru ko. Yàlla noppi na, Yàlla noppi na vraiment man.
Aziz lu nee na milliard lañ teg.
Aziz nee na ñeenti combat yi 1 milliard ku mën na def. Gars yi ay ku fi leb xaalis ba banque ba perte. Ay waay bi xeex bi baaxul ci promoteur yu ndaw. Baax na, nañu béy xeex bu ba dina di nuyuwaat fii ma nekk sama xarit bi Sidi Bara Samb, nekk nit ku baax. Di nuyu nag Seex Jeng mi nga xam ne day jaay ginaar, produit pays, poulet dosère, pison naat. Seex Jeng mu ngi nekk Colobane ci côté musée de la culture bi. Seex Jeng sama xarit la vraiment. Koor gi na ma pison, na ma ginaar, produit pays, na mu ma naat. Maa ngi wax ñëpp ku bëgg ginaar Na ma woo, ma boole ko Cheikh Dieng, borom ginaar yi, Dieng Sala waaw. Waaye original bii.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ma leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen wax ne que nii lañ koy defee saa su nekk. Des fois nag wulli day am ñoo xamante ne ndeysaan dañ lay woo pour nga jël seeni mbër. Ay ca ndogu mbër bi commencé na. Saa bu ngeen disponible rek mun ngeen woote, fekk ñun ñi nga xamante ne kale nañ leen, ñoom it dinañ leen jëlaale. Nee nañ leen Albourakh xeebul kenn. Ndaxte nee nañ mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk, te yéen ñëpp yéen a ñu tax a jóg, macha Allah. Waaye di nuyu Sidi Bara Samb, PDG MS Immobilier, yal na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla suturaal ko. Di nuyu ñaari jéegam yi nga xamante ne ñoo nekk ci kër gi, muy aaw buuru këram ak ñaareel xaritu jëkkëram. Nee na kër gi tëj na, kuy xaar mun nga xaar xooli leneen, fii moom caabi nañ ko. Di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom laa àndal, muy Lamine Samba alias Alburax Père Mbow. Di jaajëfal Ziza le cadreur, di jaajëfal Landing Sabane Jemme doomu yaayu Matu. Di jaajëfal ñëpp, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak di leen jox dig daje ci beneen jotaay. Waaye di jaajëfal Khadija, Khadija borom ki nga xamante ne mooy marché Kër Massar, mu nekk nit ku baax. Khadija mu baax mi, Khadija borom tissu yu rafet yi. Khadija, yow xam nga ne dañuy jàkkaarloo incha Allah, ndax nit gënu la. Koo koy Khadija ndeysaan, moo nekk fi nga xamante ne mooy marché Kër Massar. Tissu yu baax lay jaay, jesneer yu baax yoo xamante ne qualité la. Nee naa leen qualité dafa am quantité am, mais moom qualité lay jaay pire. Te nee naa leen lépp pire bi moo ci dàkk, mais moom ay tissuem abordable na, en plus yomb na. Kenn du Khadija. Khadija, jaajëfal naa la, maa ngi yow faaw ñu rëkkante, munta yomb, du ma la bàyyi noonu. Di jaajëfal diaspora bi yëpp, di leen béggee, di leen ñaanal jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. Ndax damay faral di wax naan fecc liir bu neexee yaay ja moo téye ca mbagg ya. Yéen a ñu doole, ndax bu leen neexoon ngeen wàcc xooli film wala ngeen xooli documentaire, mais bu ngeen wàccee yéen a ngi yàkkamti wàcc seetaan pël bu rafet wala seetaan képp kuy wax ci làmb. Kon yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla taxaw leen, di leen jox rek dig daje ci beneen ndogu mbër incha Allah. Merci beaucoup.